Sant Yàlla biñ ko fekkee, ndax fekke woon nañ ko daaw, fekke waat ko ren. Dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax li nekk na li nga xamante ne nii tey ku xam nit woor ba ngoon nga yëkkati ko ñam jox ko nu mu mel, ku ko xamoon rek ci weeru koor diñ ci sax di ko def. Rawatina sunu mama bi nga xamante ne ni tey moom mën nañ ni mooy yaay njaboot, ndax nekk na quelqu'un ci ñun koo xamante ne ni tey gis nañ taxawaayam ci commune Mbour, rawatina ci département bi. Ku ko xam xam ni moom doxul lu dul social, ku ko xam doxul lu dul développement. Kon moom bu jógee di def lu mel nii, ñun dañuy am contentement bu rëy di teew ci lu mel nii. Waaw, loolu dinaa jox message ndaw yi, waaye tamit damay jox femmes yi fi nekk tamit aussi politique, parce que moom yaakaar naa référence la ci jigéen ñi nekk ci Mbour di def politique, parce que lu mel ni yombul. Doo gis benn responsable politique boo xam ne si jigéen chaque koor mu def lu mel nii, moom rek moo ko fiy def. Te dara jaralu ma may waxal nit loo xam ne dama bëgg lu ko neex, mais lu ma gis laa wax. Ñooñ tamit dama leen di ñaan ñu def comme maman Tata Fat Fati ni muy def. Beneen bi tamit message bu may jàllale ndaw yi mooy tamit lii ñun dañ ci war a bàyyi xel ba tamit même bu ñu demee ba moom tamit Yàlla def mu nekk feneen, amatul temps bi sax, jigéen ñi nga xam ne nekk ay ndaw tamit ñoom ñu jaar ci ay tànkam beneen, voilà, jaar ci ay tànkam di organiser lu mel nii.
Dañ daan def ndogu koor bi mooy cinquième édition, mais dama daan doxee les moyens qu'il faut rek. Ma toog Dakar ne leen gérer leen, je vous fais confiance, xam naa ne comme xalaat bi jóge na ci yéen, ñu ànd ci ma agréé ko, mën ngeen ko def. Mais ren spécialement dama ñëw teewe ko pour bëggoon xam ni muy demee, mais mbégte laa ci am, parce que xalaatuma woon ne ampleur bi lay am ak jëf ji ni ko nit ñi sàkkoo, population bi bëgg ko, mu am ci ñoom njeexital rafet. Dama ci kontaan bu baax a baax, ndax boo nekkee jullit, ñu nekk ci weeru koor, ñu ne weeru koor weeru solidarité, ñu ne weeru koor weeru partage, nga jël lu mel ni xale yi taxaw, gis nga leen tey kenn noppalu dem ba léegi, ñu ngi daw gauche di daw droite pour lan? Jox ñi ci mbedd mi ndogu, jox ñi nga xam ne seen wàllu liggéey xëy na moo leen di gàllankoor ba du ñu egg heure ndogu seen kër, ñu kal leen jox leen ndogu. Am ñoo xam ne xëy na seen loxo jotul seen gannaaw, ñu toog ñu jox leen ndogu. Loolu dara mënu ko fay. Xanaa ngërëmu suñu borom rek lañ ciy wut, te Yàlla nañ ci daje ak moom, ndax weer wi nee nañ loo ci def ci lu baax Yàlla da koy ful. Nit ku woor ba ngoon nga jël tàndarma nga jox ko rek am na yool. Kon ñoom ñii yool boobu Yàlla nañ ko bokk ak man, ndax seen xalaat la ak képp ko teewe tey nag. Ngeen doon xaar ci man ma jox leen alal ba léegi dem ngeen. Ngeen doon xaar ci man ma wutal leen fu ngeen toog wala lu leen di téye tous les jours ngeen dem, mais dañu ànd ak man ci dara, gëm ko. Dama leen di wax léeg-léeg bu ngeen gisee ku leen mën a defal lu ma leen mënul defal ngeen dem, mais dañ may wax ne fii la ñuy toog ak yow. Ma ne leen nag damay ñaan Yàlla lépp lu may am mu fekk leen fi, Yàlla bu leen ci kenn ëppale, Yàlla bu leen ci kenn jiitu. Ndax fidélité bi mooy nga ànd ak politicien bu amul ndombo tànk, nga gis ñoo xam dañu am moyen di def di joxe, bu occasion joxe nga xam ne dañuy joxe pour xëcc nit ñi, mais ñoom ngëm-ngëm la ñu am, maanaam li ñu naan ciment la ñu benn yoon la ñu tooy. Ba ñu àndee ak man ba léegi xooluñu keneen. Waaw, sama yéene mooy ñu teg ma ci benn place boo xam ne station boo xam ne li ma am yéene jàppale ko population Mbour d'abord ak jeunes yi, ma am possibilité pour def ko. Te loolu sama benn xarit dafa may wax naan ma politique xajul ci poche, donc foog nga am ku la jàppale. Man li ma nekk nii di ko def du dama am salaire wala dama am subvention wala daa am poste buñ ma jox ma ci touché. Toujours ma wax ko, aw ma salaire fenn, aw ma poste de responsabilité fenn. Lu may def rek sama yéene ci parti bi ak gëm politique président Macky Sall moo tax ma di ko def. Di ci nekk nag ci terrain bi, li ñaan boo yàggee ci teen bi baag fekk la fi. Damay ñaan Yàlla nag baag bi fekk ma fi, ñu teg ma place boo xam ne bu ñu gëstoo ñoom nga xam ne kii jox nañ ko ndombo tànk bu dëgër boo xam ne lam cay am, ñaanuma Yàlla nag pour jëriñoo ko man, déedéet, dama ñaan Yàlla am ko pour jëriñ ci ñi ànd ak man. Parce que ku nekk da ngay sant Yàlla, parce que ba ma juddoo léegi ndax am na ay at fi laa juddoo. Kon damay ñaan Yàlla su ma duggee ci politique rek, c'est pour ma am possibilité jàppale ñi nga xam ne yaakaar nañu ma, muy social di développement, ma gën a am moyen financier, parce que moyen financier dañ koy wax, moyen financier yi moo koy eggale, parce que politique dafa am yoo xam ne xaalis lay laaj. Bu Yàlla tuddee ne day nekk, day nekk, mais luñ ko bëgg-bëgg te Yàlla parewul aussi du nekk. Mais ku amul ndombo tànk ci vie publique mën nga ko am ci beneen fànn.
Ci parrainage bi rek liñ ci liggéeyagum, maa ngi gis ñuy dugal ay vidéo ci suñu panel bi naan joxe nañu 400, joxe nañu 500. Ñun li ñu joxe gum duñ ko wax. Te échéance yi passé di élection présidentielle, fexe woon nañu ba joxe 2070 parrain muy man. Kon li ma leen di gën a ñaaxe mooy ñu continuer le travail sur le terrain, gën a ubbeeku, gën a yaatal mbooloo mi, gën a woo ay nit ñu ànd ak ñoom, parce que politicien nag booy ànd ak moom da ngay laabir, da ngay ubbeeku, da nga koy xëccal ay nit. Da ngay gis koo xam ne sax xëy na am na sikki sàkk ci moom, nga fexe ba mu jege ko. Maa ngi ci terrain bi depuis 2012, mosuma xëccoo, mosuma xuloo, te du ma xuloo, du ma xëccoo. Damay wax rek di liggéey sama liggéey, di jàppale nit ñi. Lu ma ci fekk nag ma xam ne rek loolu mooy sama wërsëg. Ñii aussi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Gis naa ni ñuy dawee démb ba léegi, mën naa wax depuis une semaine ñu ngi réunion ndogu li, ndogu li, ndogu li, ñëpp ñoo ko xalaat, ñoo def seen budget, maire jëndal li, jox ñu li. Man dama leen di jox rek ñu exécuter. Vraiment bravo laa leen, un grand bravo, un grand merci laa leen di wax, di leen wax ne gis naa ni ngeen sonn ci man. Yal na Yàlla kantanal ma ba seen yaakaar du tas ci man. Su may wax ci ñoom nag, je suis très émue parce que dama xam fi ñu toll si man, mais yal na Yàlla defal lépp.